Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi ñuy suivre sur Zarak Vision, mbokk yi ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen bëggee, di leen kontaane. Mbokk yi tey ñu ngi fi nga xam ne moom mooy Cambérène 1, comme ni ma ko faral di defee ak yéen, dëkku Seydina Limaamu Laay, dëkku Seydina Issa Rohou Laay. Mbokk yi tey ñu ñëw seet si waat Gora Mbaxal encore une fois, nga xam ne miin nañ ko ci sunu kanamu écran, bëgg a waxtaan ak moom après combat bi, parce que avant combat bi liggéey nañ ak moom liggéey bu am solo. Kon après combat bi bëgg nañ ñëw résumé combat bi ci nu mu demee. Ñëpp ñoo ko gisandoo, ñoo ko seetaanandoo ni combat bi demee. Bëgg nañ ci waxtaan waxtaan bu yaatu ak moom. Comme dañ koy nuyu, di ko siyaar, di ko bàyyi mu nuyoo mbokki téléspectateur u Zarak Vision yi ñuy suivre. Gora, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Yee sëñ Fallou, maa ngi lay delloo ziar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu sa caméraman, di nuyu waa Zarak Vision bépp. Xam nga ginnaaw ban sant Yàlla, ñu ngi julli si Baay Laay alayhi wa salaam, di sant suñu ñaari waajur, xam nga di gërëm suñu famille bu baax, di ñaanal njaboot ahlu bayti rasul, yàlla na fi Yàlla def jàmm. Sëñ maam Dudu Moxtaar, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, sëñ Muntaxa Mbàkke, sëñ Mbay Sy Mansour, xam nga waa Xaadir Ñaseen, Xaadir Ñaseen, xam nga suñu mbokk chrétiens yi, di wax Sénégal yàlla na fi Yàlla def jàmm, adduna bi yàlla na fi Yàlla def jàmm partout dans le monde. Di nuyu kulluhum, nuyu waa Cambérène bii nga ma fekk, di leen fi dalal, di nuyu Issa Laye, xam nga bégge daal.
Macha Allah. Noonu la demee Gora, avant combat bi ñu ñëw waxtaan waxtaan bu am solo. Tey ñu ñëw bëgg a waxtaanaat après combat bi, ginnaaw bañ la masawoo coono bu baax a baax a baax. Combat bi tey ñu gis ni coono yi ngeen ci daj, engouement bi ngeen ci amoon avant combat bi ñëw terminé nii mu terminé, est-ce que bëggee woon ngeen ko nii?
Non, nit ku ne da ngay sabab rek, Yàlla mooy maye li des. Ah, ñun mënuñu may suñu bopp, lu nu Yàlla may ñu jël, ku dul may sa bopp lu la Yàlla may nga jël. Comme nii la demee rek, sant nañ si Yàlla, amul leneen ah, wax dëgg Yàlla.
Mais ngeen doon bëre ak Siteu, cool yi bari, favori 100% ñu jox leen ko. Siteu joxuñu ko woon sens ci combat bi, moo nekkoon tokaar bi. Tey Siteu ñëw jël Modou Lo yóbbu ko Ardo, yóbbuwaat ko Ardo, bërëg moom 10 minutes lu kenn xaarul woon. Bi mu demee 10 minutes yi, naka ngeen dundee?
Waaw, parce que yéen li ngeen di gis mooy ardo ardo ardo. Dégguma ba léegi Siteu mboot na Modou wala Siteu dóor na Modou, xam nga dóor bu porté wala dugg na si garde Modou, xaw ma tax doo leen laaj loolu.
Parce que Modou musul dem Ardo.
Waaw, mais loolu du dara. Ardo da ardo xanaa bokkul si làmb, lu tax ñu indi ko fa?
Mais bu ko Siteu yóbboo Ardo, c'est la première fois te Siteu joxuñu ko woon favori.
Waaw, favori nekkul ardo, favori mooy ku ñu yaakaar, parce que Modou li mu def ak fi mu jaar bokkul ak Siteu fi mu jaar. Su Modou li tax mu jël coup boobu, arbitre sifflé na, yaa ngi dégg, dafa dàq, dafa dóor Siteu, dàq ko ba mu génn. Bi mu génne, arbitre sifflé, Modou nii la def, wàcc ay bras am, Siteu si la dem di fayu.
Mais est-ce que xeexuñu ba génn?
Non, da xeexuñu. Xeex kay da ngay taxaw ñu bagaar. Xeex kay amul daw génn, kuy daw lan la daw di xeex daa am.
Mais lu tax mu tuuse ko?
Waaw, parce que dañ daw di déggoo ma la, mu da ko dóor ba mu daw génn si biti. Bi mu génnee, arbitre sifflé, fi Modou wàccee garde bi, Eumeu Sène defoon na ko Lac de Guiers, Eumeu Sène defoon na ko Modou tamit. Boobu arbitre sifflé na, loolu tax tey avertissement bi am. Siteu dañ ko avertir si loolu.
Dañuy génn bi lañ ko avertir.
Non.
Si dafa Modou da ko dàq mu génn, loolu ñëpp d'accord nañu avertir ko.
Léegi jeex na nag. Comme li ma wax moom nga wax si avertir boobu, génn boobu mu génn.
Ci dóor bi.
Waaw, mais non, dóor bi yaa ngi dégg, boobu arbitre sifflé na, Modou wàcce na garde bi. Li may wax bu amul, teg leen caméra yi. Si la ko daw njoos, xam nga dóoru ragal bu kii rek, xam nga mooy loolu. Noonu la ko gaañe, amul problème, parce que lamb si biir làmb la. Modou taxawul taxawul nii rek, Siteu fekk foofu dóor ko. Yaa ngi dégg, arbitre dañ doon bëre ba arbitre sifflé fin, parce que li Siteu génn, Modou taxaw wàcce garde bi, mu dóor ko. Bi mu ko dóoree gaañ na ko si làmb ji la. Mu dem ardo, mais dem ardo taxul nga daan. Yow ñu yaa ngi yóbbu ardo nit te ñu ngi lay duma, parce que Siteu mënoo ko dóor ba mu dal, parce que da doon daxu.
Mais est-ce que du stratégie bu mu indi?
Waa, stratégie daw kay si làmb la bokk, làmbam la, garaawul. Ñëpp comme da ngeen yéen a ngay wax stratégie la kay, comme baax na, amul problème. Mais comme nit ñi jox nañu favori, ah ñun li ñu joxe favori wane nañ ko, l'essentiel a été fait. Léegi loo leen bëgg? Mu dafa dàq ji Siteu, toppal làmb toppal làmb ba nar daan boppam. Nga loo xam ne c'est trop nag, ah nan ko waxtaan.
Parce que ci biir jàppante bi Modou dem na ba mel ne luy maye we.
Mooy daka may, du luy maye, daka may. Xam nga neewul dégg quoi, parce que boo waxee Ñu ragal la wala boo waxee ñu nangam ngeen dégg naa ay journaliste bu leen waxee ñu interdit leen jàmm gën. Xam nga
Non, man moom nekkuma foofu, man waa Diamaguène moomu ñu ma de.
waaw, kon boo naan ay Non, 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 dama lay expliquer, bu nekkul yow am na ñeneen.
Pour première une fois. Ok.
Comprendre nga, man damay wax rek sama li ma sama aqulaay taalaa laay wax, man jullit laa, léegi laa julli.
Ok.
Kenn jaral lu ma wax lu dul dëgg.
Ok.
Comprendre nga, yaa ngi dégg Modou moog Siteu jàppante naan mu bëriloo Siteu te nanguwul bëre, mu dem ba bàyyi may ko wet, daka bàyyi may ko wet ba Modou jël na fa benn tentative bu nga xam ne soo xoolee tey jël bi Siteu di bàqoo ak fi muy bàqoo ni Modou moo def action bi ba dem ba si saako bi di ko eggale.
Parce que man wax naa ko, nee naa Modou am na foo xam ne jël na risque boo xam ne erreur mi ngi foon mooy fi mu mel ne luy kal Siteu.
Waaw, xam nga yooyu yëpp Modou def ko tey ñoom ñuy xëy takk rajo. Man am na loo xam dama ko rus def man en tant que gentleman, en tant que bañkat. Sama moroomu góor su ma humilier génn rus naa génn di wax ni maa man. Billahi wallahi tallahi loolu c'est
Siteu li mu bëreeg yéen xaaroo leen ko woon mu.
xaaruma ko man ak keneen keneen xaaru xalaatun ko sax. Modou ila Modou après dafa am lu ko metti parce que ku toog signature ay duma la dawal saala yaa ndeer, wax ma la ibu yaa ndeer.
Waaw.
Xam nga daw menacé Modou.
Tànk yi ne nga ña.
Waaw, su tàngay nengeñ ne boo bëggee ku la dawal sa booy yooyu ngay nem tey yow nga ñëw daw. Mais loo leen bëgg nag, da ngeen bëgg yéen, loo leen bëgg ñun ñu daanu suñu bopp nag Sénégal loolu leen bëgg.
Est-ce que deful communication làmb?
Mais bu defee communication làmb bañu ma loolu. Ah, boo ñëwee ba si làmb changé, boo toogee si télé yi da ngay wax ni dama def, dama doon nappe wala dama doon naxe.
Waaw.
Yaa ngi dégg, mais mënoo communiquer
Mais góor a làmb jàng nga ko, xam nga làmb am na stratégie, làmb bu la neex déplacé wu, bu la neexee arrière, mais est-ce que stratégie boobu la mun a teg pour bëree ko ak Modou damyee ak moom?
bañu ma loolu man, parce que man bañu ma lu mu indi.
Waaw kay. Waaw.
Mais xam nga tey li nga indi ba Sénégal yoo xam na ne bu réeral nit ñi, dem di bëlufe nit ñi, dem CNG, xam nga di jënd waa CNG.
Looy gisee dafa bële fi nit ñi.
No dafa bëlufe nit ñi, ma wax ma ménagère am boobu dem léegi CNG di forcer ay Malick ak promoteur yooyu bëgg a tëgg Siteu Balla Gaye di corrompre, bëgg a corrompre CNG.
Père Max Mbargane.
Malick man lenn laa lay wax, man góor ragaluma tàppetuma, dama la koy wax, dala fal fal bu bees si lu leer nañ. Yaa ngi dégg lobby, boo toppee si lobby sa CNG dina teel a yàqu.
Ok.
Man dama lay wax Malick, man damay parler bañu ma fa man ak yéen foo leen bëgg ñu dem. Bul nangu dugg si lobby ak pièce bi lay dugal. Sénégal yëpp gis nañ, teg nañ seen bët, commencé nañ yee. Yaa ngi dégg Siteu ni muy bëree dafa yomb, day taxaw si lang di li jéem a soroxal nit. Comprendre nga, mu ñëw contre Modou Lo répété ko, bu la dugalee si piège yooyu ñëpp gis nañ. Comprendre nga, Modou moo def action si ginnaaw saaku yi, Siteu def na quatre appuis yu leer nañ ci ñu waxuñu si. Bi ngeen demee VAR xam ngeen li ngeen gis, xam ngeen li ngeen gis ba ñëw ñëpp nangul leen ngeen sivelaat mu daw ba génnaat. Kon dama lay wax Malick, tegal axe yi si yoon. Gis nga promoteur yooyu bëgg la dugal si lobi, bu ko dugg. Billahi wallahi seen intérêt la ñuy xool, te boo si duggee Sénégal jéppi la. Barke Seydina Mohamed, samay wax jali muus la, ku wàqi da ngay gis. Waaw, je m'adresse à président CNG Malick. Malick lay adressé sama parole bi. Gis nga yooyu ñuy teg, buñ la si dugalee rek nga jël mbooy mi. Oh, Sénégal a mën a pëtëxal nit.
Ok.
Sénégal a mën a pëtëxal nit. Wax olof nag laa lay wax.
Ok.
Anaani séeréel, damal nga dox say mbokk nga wax leen, xam naa li ma lay wax yow Malick. Dama lay wax nag en tant que jeune, en tant que reporter, en tant que waxkat si làmb, en tant que dëkk doomu Parcelles, Cambérène, Grand Médine, porteur de voix. Malick boo duggee si pièce bi mere àdduna, damay wax de.
Mais day gis ne dañ ko dugal ci pied.
Waaw, dama am lu ma gis sànq CNG.
Loo gis sànq?
Waaw, ak ay rumeur na garaawul, léegi mu leer. Yow
Mais est-ce que yéen faral leen ci wéwu bay ne dañuy Siteu recours am boobu dañ koy valider?
loolu mooy force yooyu bay xanaa loolu yaa ko bëgg a def, loolu ban recours?
Kon loolu dëgg loo gis.
Yow non, dama lay wax, xam nga àdduna dañ toll foo xam ni da naxante dafa bari.
Waaw.
Xam nga ama nit day bëgg dara ba dem di corrompre nit. Àdduna dafa yàqu, corrompre moo fi bari ak def lu ñaaw. Comprendre nga?
Ok.
Man damay alartu nit. Man xam naa ne billahi wallahi sama aqulaay taala bu ñu tegee yoon Modou moo daan Siteu.
Gora daa mel ne daa am loo for de.
Non, man damay wax rek dëgg, man kenn moomu ma. Modou bi mu demee xool xool na kaw, xam nga li mu xool, xool na sax ba si kaw.
Tey Gora loo for? Waaw.
Buñ ko bu Modou bu gisoon ni daanu na.
Mais Modou dañ ne dafa yërnu di xool ba xam épaule bi laalu, mais est-ce que épaule Modou laalu?
Non, su see jug, dama nga xoolaat caméra bi, suuf si moo jug. Mënul su épaule laal sa bopp du laal. Gars yi man ak yow ñu bëre, ma jox la action boobu nga xool su épaule bu laalee sa bopp day laal. Xam nga li ma la wax, si sa 4 APM leer na boobu dafa gaaw. Mais ñun bëggunu ko daane noonu, bëggunu loolu. Ñun ñoom ñoo bëgg lool, ñoom ñoo bëgg si lii daw di motiver ay.
Mais VAR bi Man Gora démb dem naa jàmm gan, mais li nga gisee nii ak ñoom dañ ne VAR bi bi ñu ñëwee Arbitre bi da doon ñëw pour jox Siteu victoire, mais après ñoom dañoo reculer waat, waxtaanaat, indiwaat làmb ji.
Waaw, ba tey waaw, seen wax la, ñoom seen wax la, ñoom c'est eux. Bu ma wax ay waxu waa jàmm.
Yow loo gis ni Siteu dafa def quart puis arbitre dafa noroon pour jox Modou victoire.
Non, waxuma dafa noonu jox victoire, wax dëgg yàlla man jullit laa, man du ma wax lu ma xamul.
Ok.
VAR nañ dem xool, ñu xool xool, teg nañ fa benn 5 minutes, xoolaat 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 ba xoolaat, ñëw siffler.
Waaw.
Man loolu laa fa gis.
Mais bu ñëwee réaction arbitre yi noo ko gisee?
Mooy dañ war a siffler siffler rek, buñ defoon leneen ñu xam ne loolu lañ def. Mais arbitre c'est le maître du terrain, te yow mënoo nekk si ginnaaw saako di daan nit nag. Liu njaago la.
Waaw, règlement moom loolu la wax.
Waa jeex na nit nag si mais ñoom lan lañ bëgg?
Règlement loolu la wax.
Roi des arènes kolo kolo. Gis nga nit booy liggéey da ngay liggéey te yàlla tax, da ngay ñafe. Billaay wallaay talaay, ñi dama leen bàyyi, dama leen suur, dama leen non am na lu ma metti parce que gis nga gentleman day liggéeyal boppam.
Góor daa mel am na lu am
Man nu ma bañee góor guy wéeru si doole nit dama lay mere. Loolu baaxul. Man bëgguma kuy corrompre nit. Àdduna man kuy corrompre laa gën a bañ. Man booy corrompre rek wala ngay jaay néewal nit doole dama lay bàyyi. Man loolu laa gëm. Man dama jantal, man dama grand, dama bañ. Man bañkat laa ba nit nii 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 nii. Fallou, man dama dem ba nit ñi dañ ma xawoon sóoraale parce que ni ma meloon. Parce que xamal la ban bañkat laa. Man sama àdduna damay bañ, damay bañ di bañ ba dee. Man góor yàlla bu ma naree humilier da nga may rey. Barke Seydina Mohamed, démb wax naa ko waxaat ko, Siteu maa ko ëpp fit fuuf. Siteu ni muy bëree nii, su ma doon bëree man di bëree noonu kenn du ma daan. Mais loolu nit du bëree noonu.
mais moom kenn du ko daan, mais gars yi tamit duñ ko du leen daan.
Lac de Guiers, un exemple comme Lac de Guiers.
Ok.
Am na xamaat bu doon moom la rek da ngay dem, mais Lac de Guiers ni muy bëree kan moo ko daan? Lac de Guiers boobu ba léegi kan moo ko daan? Limal ma.
Mais gars yi daal yem lañ la dëgër.
Non, to exemple laa la jox.
Dem nañ ba Siteu tuddee Siteu Lac 3.
Waaw, parce que moo ko wane. Dafa neexul dégg si xol. Siteu fi mu jëm day metti si moom. Si ñoom Ama Baldé, ñoom Boy Niang, mook Balla day metti si moom.
Balla la ñuy wax en ce moment.
Day metti si moom.
Mais est-ce que Siteu ku muy bëree la fi duñ def 50-50?
Ba tey man na ne de. Xam nga lu tax?
Waaw.
Parce que xam na ni day rasu. Da ngay jël 50 rasu jox ko. Loolu la rek nga jël kee jox ko bëre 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 50.
Mais lamb doy na waar de, Siteu dañ ko doon jox 10 10 lañ ko doon jox.
Non, ba man de su ma doon bu doon su may logique la. Siteu taxaw man ragalu ma ko, tàppetu ma ko, faalew ma ko. Bu taxawee ma jox ko 5. La
Mais différence amul entre combat moog Lac ak moom Modou.
am na tuuti différence.
Lan moo leen différence?
Parce que daw bi moo ëpp daw bële. Xam nga kii day duma, mais bañu ma xeex na si.
Mais bii xeex na ci de.
Xeex bu la noxee. Xam nga xeex dafa am ndam ak match nul ak défaite.
Mais le fait que ñu waxtaan ci combat bi góor a Modou dafa am stratégie bu mu doon xeexee. Mooy day ñëw ne la yunnu siggi dóor. Est-ce que tey Modou dañuy gis bu sëggee siggi Siteu day taxaw rek tàllal loxo droite bi?
Non, day merci.
Waaw.
Voilà.
Loolu tamit zone wul Modou ci combat
Non, zone wu ko. Xam nga lan la? Modou bu nee nii rek moom seetaan na Modou, wax nañ ko voilà, dan ni ka Modou bu defee nii rek arrièreal tàllal sa loxo.
gars yi dañ ko doon fekk si ci loolu.
Massa Bargane wax na ko arrièreal.
Ok.
Nga xam ne defal deux pas recul tàllal sa loxo.
Yaa ngi ñëw ci stratégie bi.
Non, mais stratégie bu wax bañu ma bu doon si digg géew la. Xam nga arbitre dafa sifflé si digg géew.
Waaw.
Siteu di demee Modou topp ko.
Lang la bëre.
Voilà, Siteu mu arbitre dafa ni përë Modou taxaw naan nii Siteu dem Modou topp ko.
Waaw. Topp ko.
Siteu dem Modou topp ko. Bu tegee deux pas Modou teg benn pas, ñu dem ba si lang gi mu taxaw. Bi mu taxawee Modou daw déclenché waat mu génn def sortie. Parce que foofu bu la saako jegee un pas deux ama tapet mooy dem di bëree si côté saako. Mais géew gu yaatu googu arbitre ni prib taxaw leen ay gentleman. Balla Gaye loolu la ma neexee. Balla Gaye bu arbitre ne prib day dox sa kaw. Attaquant la lu mu am jël jeex na.
Moom de da koy jeexal moom.
Mais am na loo xam te làmb bu ne ay naa féq lan wala ay naa ay nangam lan nan wax nit ñi dëgg. Ni làng si bëre si biir digg géew la. Bëre du si làng. Kan mooy bëre sa taal saako? Noonu nga bëree Zarko, ah bëre kaak Lac de Guiers. Dem na Jonwaar, dem na États-Unis, ñëw tegal nañ ko seetu wan ko làmb pour man nag loolu day ñëw. Li nga séeréer ni nga waaw nit leen tey laa leen wan ni Modou dara. Mais xam moo tax Modou waxoon na ko, Modou waxoon na ko signature ni ko damay ragal nga daw.
Mais Siteu.
Modou da ko wax moom mu appliqué ni du daw. Waxoon lu la waxoon dem mu ñëw tey mu am nit ñi Sénégal teg seen bët ni duñ ko nangu. Booy ku bëgg roi des arènes da nga koy liggéey. Modou ñeexu ñebe benn booy. Bu dee nag ay ardo yi la ñuy baaxoo, jël leen ardo, yóbbu ngeen ardo, on est d'accord, yéen a ñu yóbbu ardo, jël leen. Loolu la ngeen waxoon naa leen que jàmm ga leen am si làmb ji mooy coow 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 ba làmb ji jeex. Billaay daw na leen côté bu ne, daw na leen côté làmb ji lañ doon sauvé, mais après làmb nañ ñëw.
Ok.
Làmb lañ doon sauvé de. Waaye man def borom ñoo leen gën a xotteeku aller retour gën leen ñeme.
Mais après làmb nag jeex na.
Non, man moom man aw ma problème. Man su ma doxee nit wax ma lii dootoo ko defati. Man du ma n'importe qui si dëkk bi. Man du ma n'importe qui si dëkk bi. Man ni ngeen amee carte d'identité nationale noonu laa amee carte d'identité nationale. Fi ngeen dëkk si kër noonu laa dëkk si kër. Ni ngeen dëkk si noonu laa dëkk si amee mafia noonu laa amee ay mafia. Maa leen gën a xotteeku gën leen pare te base man rek maay dox.
Gora xam ne après combat bi dafa am loo metti ko.
Man doo ma gis may toog si ay di nga ma gis ma toog nii si groupe, mais doo ma gis ma ànd ak groupe di dox. Fu may dem damay doon individuel. Bu jaree nag leneen ñu jar leneen, man du ma ragal.
Mais ñi wax ci combat bi ne Siteu bis bi bisam la woon, kum doonoon ku dul Modou, Siteu mën naa yéeg sa kaw. Loo leen di wax?
Dëgg la, wax nañ dëgg. Bisam la dina toll boo nekkee mbër wala nga xam làmb, am na ñoo xam duñ daanu. Dina ñëw benn jour moo xam ne Siteu warul daanu, man nangul naa ko warul daanu.
Mais kon Siteu est-ce que bu jëloon ay initiative am tuuti mënul am ndam ci Modou?
Billahi wallahi seede yàlla.
Ah se newul kon Siteu tey initiative bi mu waroon a jël dëgg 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 moom moo des, parce que nee nga Siteu bu defoon tuuti mun na am ndam comme li gars yi wax.
Non dëgg la, Siteu bu jéemoon tuuti wala appliquer li mu denc ak li nga ko dëy, bu appliquer woon tuuti yàlla mën na ko suturaal.
Ok.
Mais xam nga ñaan dëgg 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 borom fit ak moom. Sëriñ bu lay ñaanal foog nga am fit.
Ñaan daam lu koy mot.
Daa am lu koy mottali fit. Nit fit mooy mottali boppam. Fit mooy mottali ñeme. Neexul ne mën neexul ñeme. Modou mën nga ko wax si ay signature ni, mais yéen ñaar bu la dóoree góos wala mu daw sëqatal la dootoo ñeme.
Ok.
Fallou fi Modou toll fii du bëri soppe si làmb.
Waaw, parce que mu ngi sore ci courant.
Voilà, du neex a bëgg.
Ok.
Xam nga li ma la wax, naa fekk yi dëgg dañ koy bañ. Làmb moo mel noonu, làmb dafa bëri ay affaire, bëri ay naa fekk. Làmb dëgg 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 bëggatuñu Modou. Moo tax làmb ji li si am koroog am si. Mais ñun accepté nañ ko, ñun ay jullit lan, ñun yàlla way muñi la àndal, ñun sunu muñ lañu yàlla di fayee.
Kon yow li gars yi di wax Modou dañ koy xeex, dañ koy dëggal.
Non, dafa am du ay dañ koy dëggal. Làmb ñoo bëggatul Modou.
Mais Modou pourtant Yaxya moo ko gën a yàgg ci courant bi.
Moo tax mu conservé ba dem ba cappaandaw gaa yi këf ka. Modou ay secret la gaa yi xamagul dëgg-dëgg. Buñ ko xamoon war nañ ko. Am na nag luñ si jot a cof. Am na lu jot a génn.
Ok.
Xaw ma ku ko génne. Loolu ñaaw na torop.
Ok.
Comprendre nga, mais garaawul lamb ak yi ñoo ànd.
Mais est-ce que génn na seen biir?
Non, xaw ma mën na nekk ñun dans l'amiable mën na ne ah, parce que xam nga tey julli day wax ak aqulaay taalam. Man su ma xamoon kan la, man damay wax. Man ragalu ma wax nit.
Mais est-ce que jarul ngeen def taxaw seetlu?
Non dañ nii defaru jot na.
Ok.
Non, nii dootoo gis lu bari. Modou li mu doon maye lu bari ñu doon koy deñ. Am na journaliste yu bari sax sunu parcelle bi dootuñ fi dugg.
Ok.
Billaay wallaay taalaay, am na loo xam doo nit boo ko mayee xamul li nga ko may, da nga koy nangu. Fa lañ toll rek. Gis nga gars yi li waa jàmm gën di ñoddi ak li leen wan si biir am nan ko, mais duñ ko wane tant que nit wanuñu beneen kone.
Ok.
Comprendre nga, ñun dañuy ñëw wàcc suñu bopp ànd ak àdduna, waaye bu dee beneen domaine bi fa lépp am na fi. Wax baaxul rek.
Combat bi ñu doon wax ni dernier moment bi Modou da ko doon lijjanti ci ay sarax, loo leen di wax?
Non, Modou saraxewul, billahi wallahi Modou.
Mais góor nag jouru combat bi nag man maa ngi woon kër Modou, mais Modou li ma gis mu koy saraxee ci ay sarax man gëj naa ko gis.
Waaw, bul wax Modou, xam nga ne da ngay wax lu la wóor.
Modou mooy athlète bi mooy bëre ji.
Waaw, ba tey xam nga xër dafa am bëgg. Bëgg dafa Modou am na ñu koy ñaanal te xamu leen.
Mais ñu doon saraxe foofu ñu jege Modou la, yaay Petit Lo mun naa ko cité.
Waaw, xam nga ñoom bañuñu loolu parce que ay mbokk deret lan.
Sëñ Cissé saa Touba.
Waaw, ñoom Modou wax na leen ko Modou billahi wallahi Modou jëndul sarax jox nit. Ñoom ñoo bëgg seen bëgg dem xool seen làmb xam ne làmb ji lii la laaj, ñu dem jëli seen moyen nit ñi jox leen ay nitu Modou ak nit ñi nga xam ne ñu dem jox ak seen bëgg, parce que ñoom buñ xewlee gis Modou, luñ am gis Modou.
Ok.
Kon tey bu Modou xewlee ñoom buñ gisee dañ koy def. Mais Modou bu doon Modou, yéen xam ngeen ni Modou defatul Modou li ko làmb jaraloon jaralatu ko. Modou li mu daan def si làmb defatul xaaj bi. Modou xam nga la la wax Siteu koro bi Siteu di wër noonu, xam nga Siteu lan la ko wax, Modou lan la ko wax ko booy bàyyi sa yëfu dof yi nga ñëw nii nga ñëw ñu bëre. Siteu ni ko xanaa tey nga bàyyi yëfu dof yi.
Ah Modou loolu la ko.
Loolu la ko bu ci yor ay sengoor ak ay wëñ ak xam ay butéel yu bari di wër wër.
Waaw.
Modou ni ko booy bàyyi sa yëfu dof yi nga ñëw, mooy wi ñu président drapeau bi, bàyyi sa yëfu dof yi nga ñëw ñu bëre. Moo Siteu ni ko xanaa yëfu dof yi tey nga ko bàyyi.
Comprendre kon Modou yooyu nekkatul sax. Modou pare na 30 minutes taxaw si géew gi di xaar Siteu, di bàqu, di rendi, def lu ne di xaar si géew gi, Siteu nekk fa di mel ni ma. Modou gëmatul yooyu, nan bàyyi di bëlëfa nit ñi wala di waxal Modou lu mu deful. Man Modou du ma wax lu dul dëgg si moom.
Mais gars yi ne ñaan gi Siteu da koo as de.
Ça veut dire?
Ñaan gi mu doon ñaan noonu, saa yu ñaanee Siteu da koy as.
As loolu day dara. Yow xam nga luy ñaan, ñaan noonu lañ koy ase. Sénégal moo neex. Man ñi daal, man daal Sénégal lu leen neex la ñuy xalaat.
Ñaan gi dëpp na ko dipar
Ndax la ñuy dëpp ne ku jàngul ani, ku jàngul baasi numéro noonu ngay dëpp ne baasi numéro. Alxuraan du caaxaan de, alxuraan du caaxaan de, laa ilaha illallah.
Mais keroog góor benn moment demoo ba jaaxle quoi.
Non, man du ma jaaxle si Modou. Boy, man ma xam Modou, man xam naa Modou. Ku jaaxle rek mooy ko xamul Modou. Billaay man de comme Modou day bëri mel ni ku nekk contact. Xool leen làmb ji, Modou mu ngi mel ni ku nekk contact. Da doon foo di jàpp di kal. Siteu ñemewul jël benn risque. Siteu waay yóbbu kii bi jàmm gën tekk fa ak januar la yóbbu yaram bi, bàyyi leen fa ni du ñëw. Naan ma Modou daa jo ndeysaan.
Góor nag am na lu ko metti quoi.
Làmb amuñu ko daan Modou de pour l'instant. Ki ngeen yaakaaroon da leen décevoir. Bu toog ngeen seen néeg nag am lu leen am gàcce. Yàlla baax na.
Ok.
Yàlla noppi na.
Ngeen génn ci làmb ji, coow li bari démb ak tey, ñu ne Modou mën na bëre Balla Gaye 2, est-ce que li des mu taxaw bari na? Modou mën na bëre ak Sa Thiès, lan la?
Waaw, deuxième bi nga tudd, je suis d'accord, man na bëre ak Sa Thiès, man naa la nangul loolu.
Ok.
Man Modou booy lay bëreel. Bàyyi leen Modou Balla Gaye, ñun bëree noog Balla Gaye, mu koy neex mu koy naqari, na ma si mere, na waa Géejawaay bàyyi ma wala ñu mere ma, ñun dañoo bëreewul ak Balla Gaye, moo nu daan ñaari yoon, lan lay ut si ñun? Ki la daan ñaari yoon lan la lay doyee?
Mais est-ce que Gora mooy bëre?
Man xeeb leen ma rek, garaawul.
Ñu moom war nañ leen compal.
Waaw, kaawmaan yeeg.
Leen combalee ñun ñu leen jël si tamit.
Waaw tamit man ne bu ma compalee ma compal leen. Kaawmaan yi gars yi woote yi bari na trop ak appel yeeg vidéo yi, c'est bien, mais da leen si boole dara.
Macha Allah.
L'argent est bien, waaye da leen si da leen ma compal na. Parce que bokk de.
Mais Siteu noo ko gisee bi mu toogee ci plateau bi défier ki nga xam ne mooy Balla Gaye numéro 2?
Non, ñoom loolu seen kii bu ñu defoon la ba pare rek. Xam nga Max Mbargane moom.
Ñoom ñoo ko teg.
Lobby bu ëpp bi baaxul. Day yàq làmb. Te loolu ngeen bëgg, bis bu amee làmb day yàqu. Guerre day am si làmb, problème day am si làmb te baaxul.
Dëgg la.
Waaw, bëgg ngeen Siteu Balla Gaye, tëgg leen ko muy empereur ak xale bu perte roi. Waaw, loolu la rek, empereur ak xale ku perte roi la rek, muy empereur ak ku perte roi, loolu la logique. Non, man damay wax yow, man kenn du ma tere wax, man kenn moomu ma, naaru kenn nenu ma. Billaay man dëgg rek.
Mais Tapha Gueye réaction bi mu ci def dégg nga.
Da ku wax dëgg ñu mere la. Jàmm gën ñoom comme ñoom ñooy Sénégal. Ku wax dëgg ñu génn mere la, mais loolu du Sénégal.
Dëgg moom leen li wax.
Dëggu dem waaw, parce que neexu ko, arrangé wu ko. Tapha Gueye korog toog na plateau Lutte TV avant combat bi. Ah, wax na si Modou lu nu neexul, mais ñun génn nu critiqué.
Ok.
Génn na wax Lutte TV bi Mansour toogee.
Ok.
Wax na am de ni Siteu lii ak lii ak lii moo nii ak nii, mais ñun amul wi génn nu commentaire.
Ok.
Mais ñoo xam nga rek ndeysaan nit ku matul. Pare woo sa bopp baaxul, da ngay am yaa des xam nga rek yaa des doute. Xam nga rek ni day savoir vivre àdduna da nga koy xam di ko doxal.
Démb de nag lañ wàcce jàmm gën. Di feete seen victoire.
Waaye man na ñun gëléem lan wàcce. Gëléem romb na nag.
Macha Allah, góor am naa mbégte ak kontaan.
Fallou maa la gën a kontaan, lii lan si am rek waxal leen ngeen déglu. Xam nga bu dee dépassé leen kenn ñu jéggal nu. Xam nga ñu xam ne ñun ay jullit lañ. Lu mat suñu borom la, lu matul ñun ay jullit lañ dañuy juum. Xam nga ay nit lañ rek, yàllaa nu sàkk. Di ñaan jàmm, yàlla na Sénégal am jàmm. Xam nga di gërëm Mansour Ba le PDG de jàmbaar borom combat royal bi. Mansour Ba gërëm na la, sant na la, sa combat bi li nga si doon ut yëpp, neexal beeg yëpp gis nañ ko. Bu dee xaalis bi yàlla na yàlla def nga gagné si, parce que lii neex na sa papa ji nga ko tuddee, delloo nga njukkal, delloo nga buy sa mboy ba. Xam nga yàlla na yàlla taxawu la, kontaan nañ. Di ñaanal Modou, yàlla na ko yàlla lafal cat. Yaa imaam yaa oustaz, yàlla na ko yàlla taxawu. Modou nit ku baax la. Xam nga di gërëm làmb ji ñëpp ah. Waa jàmbaar production ñoom assurance Papa Gueye xeer Papa Sow sonn na si. Xam nga ñoom Assane gaa yëpp ah, ñoom Sindi sonn nañ si quoi. Xam nga ñoom Aline Gueye ñoom Naar, yaa ngi dégg gaa yi dañ sonn si làmb ji. Xam nga di gërëm l'international Youssou Ndoye, xam nga taxawaay, xam nga mooy capitaine équipe nationale basket Youssou Ndoye, maa ngi koy gërëm, te gërëm bu baax ah. Xam nga di la ñaanal Fallou, yaa sa cameraman Zarak Vision, fa laa bokk, fa nga bokk, fa nga bokkoon, Zarak Vision sa kanam ëcc.
Jaajëf, noonu la demee. Jaajëf gars yi, ak Gora Mbaxal la woon, ñu ànd ak moom ci waxtaan bi.
Ñun ak moom ñoo bokk lépp, ñun ak moom ñoo bokk mission bi nga xam ne moom lañ nekk. Saa yu ñëwee buñ ko soxlaa dañu koy yombalal. Kon saa su ne niñ koy waxee ak moom, dem nañ ba nga xam ne micro bi booleetuñ ñun ak moom, seq nañ leneen ak leneen ak leneen. Te saa su ne bu waxee gars yi dañ koy déglu parce que day wax li nga xam ne moom mooy làmb, wax li nga xam ne moom la féete. Kon ñu koy bëggee bu baax, ko kontaane moom Gora Mbaxal, di ko jaajëfal bu baax a baax. Mbokk yi ñu doon suivre sur Zarak Vision, wax naa leen ko, Fallou Talla saa su ne moom moo koy doxal, di ko yëngal, bàyyi Fall bi gars yi di bég, ñuy kontaanee ak yéen li nga xam ne moom la ñuy dunde ak yéen muy làmb. Ñu leen di jox seen mbégte te wax nañ leen seen mbégte rek mooy suñu yitte. Modou Siteu bëri nañ avant combat bi coow li bari na, après combat bi coow li bari na, mais lépp sport la, génnul sport bi. Modou moo indi woon couronne bi, moo ko delloowaat parcelle. Siteu na góorgóorluwaat, xoolaat li nekk ci kanamam, li ci kanam rawul biir, xale la, na góorgóorluwaat, gën a jëlaat ay responsabilités am. Parce que Siteu tamit dañ la koy waxaat encore une fois, làmb am na fu muy toll, mën nañ la ñaanal, mën nañ la defal lu ne, mais dernière décision bi borom moo koy jëlal boppam. Làmb ni ko gars yi waxee le 24 novembre bi, boo defoon tuuti rek Yàlla mun na la suturaal. Kon tey ñaanal nañ la, defal nañ la lépp lu ñu la war a defal, mais tey fi nga jëm doonu lu yomb, te fi nga jëm faaw ngay nangu di jël say décision, parce que am na loo xam ne boo ko jëlul rek pour nga am ndam ñi nekk ci kaw day metti. Ñi ngi wax sa combat yaak Balla Gaye, mais Balla Gaye bi ngay bëreel bul fàtte ni Modou Lo bi nga jógee Balla Gaye moo ko daan ñaari yoon, te Balla Gaye ndaanaanu bërikat la, def na ci làmb loo xam ne yaakaar naa ay moroomam moo ci njëkk a dégg roi des arènes. Tey mu dem ba ci Modou Lo. Kon tey ñooñu boo tollee si ñoom bëgg a bëre ak ñoom, am na say responsabilité yoo xam ne yow yaa ko jëlal sa bopp. Mën nañ la ñaanal, mën nañ la defal lu ne, mais décision yi doo ko jël muy complet, donte jàmbaar nga, góor Yàlla nga. Loolu la am na lu ñu lay ñaax. Ñu ngi lay bëggee bu baax, di la savourer, di la kontaane, di bëggee gars yi nga xam ne ñooñu doon seetaan ñëpp. Jo moo nekkoon ci cadrage, ñu ngi leen di bëggee, di leen kontaane. Jaajëf gars yi.